Ay talent yi nekk foofu, ay mbër yoo xam ne vraiment ay mbër yoo xam ne fi mu toll nii tey war nañ mënoon ren bëggoon nañu génne yeneen mbër yoo xam ne déwén ay mbëru grand combat, ñoom ñëpp ay alligator yi, ay mbeng, ay mbëru grand combat lañ. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Père Palla, comme ni ma ko waxee, le 11 octobre, Lutte TV Awards 2025 ñu ngi koy waajal, muy am fële ci Radisson. Def na nominé yi ba pare, nga gis ñi nga xamante ni ñoom lañ def ci affiche bi comme lutte avec frappe, ñi nga xamante ne ñoom ñooy féete ci kaw. Nga gis ku mel ni Siteu mu ngi ci affiche bi, ku mel ni Franc moo ngi ci affiche bi, ku mel ni Général Malika moo ngi ci, Caatu Yoof ak ñeneen ak ñeneen. Mais laaj bi mooy tey kan nga jàpp ni, wala boog bala ñuy dem ci laaj bi sax, tey Siteu bi nga xamante ne dugal nañ ko ci biir, am na ñu ni waru bokk ci nominé yi, def na deux combats, bëri ak Modou Lo, bëri ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2, def deux combats ci saison bi. Yow ak ñenn ñi nga xamante ne tey ñu ngi Lutte TV jàpp ni war na bokk ci nominé yi, am na ñu jàpp ni Siteu amul mérite boobu noonu. Yow ban gis-gis nga ci am?
Waaw, man de gis-gis bi ma ci am mooy maa ngi ndokkeel waa Lutte TV yëpp ci seen taxawaay ak njàmbaar gi ñu def ba mën a taxawal lu mel nii, ndax heure bii daaw lañ ko defoon fii ñu toog, fii lañ joxee cadeau yi. Tey ñu génn ko fi yóbbu ko Radisson. Loolu day wane ni ñoom nangu nañoo liggéey, ñi ngi gëstu, ay ndaw lañu te fi ñu teg seen tànk foofu la. Télévision yu mag yi ñu ci doon xaar defuñu ko, Lutte TV moo ko def. Mu nekk bis boo xam ne ñu ngi ñaan Yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin.
Waaw.
Ñiñ ci nommé ñëpp nag man ànd naa ci. Lu tax ma ànd si Siteu mi ngi ma laaj léegi nomination bi mu am ak njàmbaar la. Njàmbaar nag yàgg na ci réew mi. Siteu bi mu dajee ak Modou Lo, ku ne gis na combat ba demee la waaja woyoon ni bëre bëre daanu mel ni yaa daan.
Moo ko daan.
Loolu moo ko dab ci Modou Lo, ndax nag fa mu yegg ak Modou Lo ak la mu def Modou Lo, mbër bëre na ak Modou Lo te amoo ci moom loolu, defoo ko ci loolu. Modou Lo mbër mu ko yóbbu ci ardo di moroomam, ah su fekkee am naat bariwul. Mbër mu ko duural jël ba recours di ci am, ñu naan yegg na ca daanu naag daanuwul, su ma see am it maa ngi koy doog a gis. Te Siteu ku mu ciy bëreel tokaar lay doon, du doon favori. Moo tax ba mu jógee ci Modou Lo mu mën a bëre jeeg Balla Gaye. Coow loolu mu amoon ca Modou Lo moo ko topp ba jox ko Balla Gaye. Mook Balla Gaye la ca xew ñëpp gis ko, lu kenn yaakaarul woon. Boroom xam-xam yëpp woo toog nañu fii ñu wax ak ñoom ci combat bi, amul kenn ku ci def favori Siteu. Mu ñëw daan Balla Gaye ak manière, loolu rek doy na. Jaratul palmarès bu rëy, moo daan diw, moo daan diw, at mi def na ci juróomi, déedéet. Benn am na benn combat boo xamante ni dalay topp ci sa carrière yëpp. Nit dina daanu benn combat, combat ba yàqal ko carrière am yëpp. Mais nit dina daan benn mbër ci carrière am, mu defaral ko carrière am yëpp. Loolu nag moo dal Siteu, muy mbër moo xamante ni bi muy ñëw am na coow, indaale na coow. Waaye bu mu yegsee ci VIP yeeg léegi nag gisaguñu VIP bu ko daan.
Kon
ay yëkkati loxo par avertissement lañ fi gis.
Kon mën bu ñu demee ba ci pandaw gi, Siteu mën a nekk meilleur lutteur de la saison, gëm nga ne mën nañ ko kii?
Non, mën naa nekk ci nomination yi, mën na ci nekk ci ñi ñu nommé, ndax bu dee sargal la, war nañ ko mën a sargal. Loolu moom nangu naa ko, waaye meilleur lutteur nag moom de la saison, man su ma ko su fekkonte ne buñ nee ma joxe ko, bu ma ko joxee ñu nommé ko, Franc laa koy jox. Ndax mënoo ñëw ci benn année, benn saison, nga boole Ama Baldé ak Eumeu Sène ci benn ngemb, ñëw di nekk deuxième, un rek nga war a doon. Kon Franc man jàpp naa ni su ma doon joxe trophée bi dinaa ko jox, waaye ñoom Siteu ñii nag dañoo jara sargal ak ñoom général Malika, dañoo na war a décorer, ndax def nañ jaloore yoo xam ne ren jii bari na xale yoo xamante ni ñoom nañ fa doon yaakaar, Ñu jaar gauche, ñoom ñu yegg si fi ñu yegg si. Kon nag nomination yi vraiment ñëpp kontaan nañ ci.
Mu nekk meilleur ci kaw Franc ci saison bi.
Man laa wax ne xëy na ñeneen.
Waaw, yow laa laaj ne.
Mais man su ma doon joxe décoration bi, Franc laa koy jox.
Président.
Waaye nag Siteu dafa jara sargal, dafa jara décorer, dafa jara yëkkati ci kanamu nit.
Aywa, ñëwal ci loolu.
Waaw, yaakaar naa ne li xew ci làmb ji ren, j'avoue que lu bëri moom assisté wu ma ci, parce que man bi ma ñëwaatee nag yàggul, ah, comme ni ko Pala waxee. Juste après màggal gi la, mais maa ngi doon suivre quand même.
Waaw.
Mais xam nga Siteu aussi dafa des exploit. Parce que kenn yaakaarul woon ne Siteu dina jàkkaarloog Modou Lo sonal ko comme ni mu ko sonale.
Tenir.
Kenn yaakaarul woon ba ca bis ba ne Siteu dina jël Balla Gaye daan ko. Donc ci nominé yi mën na ci nekk. Maintenant nag reste à ce que ñu jëm maintenant ci kan la war a doon. Kan la war a doon nag, performance la. Performance doo ko jël ci benn exploit ou ay exploit, mais da nga koy def ci résultat yu nga xamante ni c'est du concret, maanaam ay victoire lay doon. Yu nga xamante ni kii, c'est la même chose, ah, on sait que aujourd'hui le meilleur footballeur, nga baal mu ma def digression, Mais boo xoolee ba ci biir, c'est mën nañ ko wax ne kële la Lamine Yamal, mais mënu ko jël parce que performance am baaxul, ndax jëlul véritablement li nga xamante ni li moom mooy finalité ba ëppale ay victoire pour arriver à ce que mu nekk champion d'Europe, mën a nekk aussi champion ligue des na des de ligue bi.
Si. Maanaam dayo combat yi di ci jouer quoi. Dayo combat yi.
Voilà. Mais aujourd'hui il faut voir que ci meilleurs lutteurs yi aussi léeg-léeg nit dina daanu sax ñëw raw ki nga xamante ni kii moo daan ca na mu doxalee. Du li mu nekk ci man, mais ku nekk xam na ne par exemple un jeune comme Eumeu, un jeune comme Prince, un jeune comme Diop 2, mais ñooñu c'est ay xale lan yu nga xamante ni yi tey ji bu nu waree travailler ëllëg sax ci ñooñu moom lañ war a travailler, parce que lamb gi nag soxla na ay espoir. Mais encore une fois, ci jamono jii ñu toll ni, Franc moom lu ci neex a jëlee.
Du ci neex a jële, président.
Waaw, wax ji moom benn wax la rek. Waaw, li Pa la wax, Malick waxaat ko, loolu la ñëpp di wax. Waaw, bu ñu doon joxe vraiment kenn du fi bàyyi Franc di ko jox keneen. Waaw, mais nag ñi ci des liggéey nañu aussi.
Ñi ci des
am nañ mérite, am nañ mérite. Parce que Siteu li mu def moom la Ada Fass def. Moom la Diop de def.
C'est vrai.
Ainsi de suite.
C'est vrai.
Donc ñooñu ñëpp dañu jara sargal.
Sargal.
Waaw, dañu jar sargal. Ni ko Pa la waxee. Waaw.
Aliou Ba.
Lamine, balaa may ñëwaat si loolu, dama doon am lu ma bëggoon apporter rek, benn témoignage bu ndaw ci Père Pala. Mu doon koo xam ne nekk Pikine, nekk mag boo xam ne vraiment lépp lu Pikine di doxal rek wala lépp loo xam ne rek day boole waa Pikine, moom du ci xaar kenn, daf si jóg. Te wax dëgg Yàlla, ci li ñu bokkandoo lépp, ñu mës a ànd bokk ci. Man bu ci bokkee rek dama ciy sawar a dem, parce que ni mu ciy demee la. Bu ciy dem da ciy ànd ak logique, daf ciy ànd ak dëgg ak véracité. Nit la koo xam ne wax dëgg Yàlla suñ ñëwee lii la rek, suñ ñëwee amul leen loo xam ne daf ko ci xëccoo wala daf ko ciy def. Nu mu mën ne day yore pusoom di ñëw. Mu doon loo xam ne moom mënu ma ko ñàkk bañ a wax ci moom. Vraiment bañ dalee bokkoon nañ sax service nekk fële ci état civil bu Pikine, ñu nekk fa ñoom yoroon sécurité bi.
Dëgg la, mënul ñàkk,
Vraiment mu doon koo xam ne toujours rek lépp lu defar rek moom lay ci loolu rek moom lay nekk. Di ko ñaanalaat rek gudd fan, di ko ñaanal Yàlla gën ko dëgëral, gën ko taxawal ci lu mu nekk nii, mu gën ci nekk. Vraiment kontaan nañ ci moom, damay sawar di liggéey ak moom. Donc suñu jógee si loolu pour nag wax ci problème mu nomination bi, man nag xaw ma ne critères yi ngeen di nominé bëri ba xam dafa am ay vote lay doon wala ba xam da ngeen am ngeen laaj parce que bon loolu waroon, parce que comme ñeneen ni ñu koy defee waroon na mën di demee noonu.
Si, ay vote lay doon, ay vote
Nga xam ne mbër bi bu ñu ko waree nominé kat, peut-être dañuy am ci côté journaliste yi wala peut-être ci côté technicien yi, ci côté entraîneur yi wala ci côté manager yi wala fenn nan la ñuy mën a ndax xam dañuy am kenn ku ne xool voix yi ñuy vote pour ñu mën a xam. Mais pour wax ne comme yaa tudd Siteu, li nga wax ci moom, Siteu ba vraiment moom kenn amul leneen la ñuy wax ci moom lu dul que ne c'est un très grand champion. Fi mu jógee, boo xoolee bu ñu tegaatee image yi ba ko Bécaye di woo mu ñëw jël kaamil di waat ba fu mu yegg si fii tey. Kon kooku moom c'est un kenn amul lu ñuy wax moom, rien à dire. Wax dëgg Yàlla, te ba mu ñëwee ci VIP ba tey pour nga gis ko nga ñëw daan ko avec la manière, ba léegi kenn gisagu ko. Vraiment buñ ko war na bokk ci nga xam dañ leen di nominé. Pour revenir, pour ñëwaat, dañuy def ñu war a nominé, wax dëgg Yàlla, ku ci mel ne ay Caatu Yoff ni ay vrai champion, ku ci mel ne Prince ginnaaw raay, ñoom zéro faute, ñoom amaguñu ay defet. Wax dëgg Yàlla, ñoom loo xam ne ay mbëri loo xam ne ay champion lañ.
Mais Prince benn combat la def ren.
Ah.
Prince ren benn combat la def.
Waaw, benn combat la def, waaw, je sais. Ma ne ñoom ñëpp si ñu war a nominé lañ bokk, mais boo xoolee carrière am bokk. Boo xoolee tey da ngay xam ne kii fi mu jógee daaw ak ren yi, boo xoolee benn combat la def, amoon na benn combat la def, amoon na benn, am na amaat na combat. Le 26 bi. Amaat na.